Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partage.
Yal na Yàlla baal suñuy bakkaat.
Yal na Yàlla baal suñuy bakkaat.
Yal na Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal na Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel fu mu mënti nekk, nuyoo lislaam: assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme nuñ koy faral di defee ay bis bu jot ci waxtu bi, fàttali xante ci Yàlla, fàttali xante ci yonantu, fàttali xante ci waxu boroom xam-xam yi, ndax boroom xam-xam yi ñoom ñoo ñuy leeral lépp lu bàyyeekoo ci yonantu bi, ñoo ñu koy firil. Yonent bi moo ñuy leeralal di ñu firil lépp lu bàyyeekoo ci Yàlla jëm ci jaamam yi. Yàlla moo ñu dénk ñuy fàttali xante, te fàttali xante mooy fàttali suñu bopp, mooy fàttali leen. Fa zakir inna zikra tanfaul muminina. Yàlla mu ne fàttali xante leen, ndax fàttali dafay jëriñ woy gëm yi. Képp ku gëm Yàlla, soo ko fàttalee, fàttali boobu dina ko jëriñ, te jaam bi lim soxla moom mooy njëriñ, te fàttali xante jaam bi mën na see amee njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla loolu la ko dénk: fa zakkir innama anta muzakkir. Fàttalil yow yonent bi, ndax yaay fàttalikat bi. Ndax Yàlla daf koy yónni pour muy fàttali, Yàlla daf kaa yónni pour muy jàngale, Yàlla daf kaa yónni pour muy xamle, ndax moom mooy boroom xam-xam bu mag bi. Innama buxistu mualliman, loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na al ulamaau warasatul anbiyaa yi, boroom xam-xam yi ñoom ñoo xam lii lore, ñoom ñoo xam lii musle, ñoom ñoo xam lu baax, ñoom ñoo xam lu bon. Boroom xam-xam yi ñoom ñoo xam, ñoo xàmmee. Moo tax yonent bi nee na boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi. Yonent yi nag ñoom ñëpp xam-xam lañ fi indi, xam-xam si lañ woote, xam-xam lañ fi bàyyi. Ku leen di doon si xam-xam nga leen di doonee, doo leen doon si dara lu may xam-xam, ndax xam-xam moom lañ fi indi. Tax soo xoolee ñoom yonent yi ñoom ñëpp, la ko daggee si Aadama mi njëkk a feeñ ba si yonent Yàlla Iisaa mi mujjee feeñ avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp seen xam-xam ñu ngi ko jëlee si xam-xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla jagleel moom yonent bi xelmul awwalina wal axirina, xam-xam yu njëkk yëpp ak xam-xam yu mujj yëpp Yàlla jagleel na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mooy jëmmi xam-xam. Moo tax bu sayri wax ko sa xam si yàmba ne ko laka zaatul ulumi min aalimil xaybi wa min haali aadama al asmaa'u. Mooy jëmmi xam-xam, moo tax xam-xam lépp mi ngi bàyyeekoo si jëmm jooju. Moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu waxoon na ne wal abdu qad laqiya aynal xelmi wa jaahu al isnu bi duuni wax mi. Jaam bii di Ibrahima Niass dafa dox ba dajeeg jëmmi xam-xam jooju, te mooy yonent bi, am si ndigal pour tasaare xam-xam boobu. Su ko defee yonent boobu nga xam ne moom mooy alfatihi, moom mooy alxaatimi, moom moo ubbi te moom mooy tëj. Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne dañ koy fàttali wala ñu koy jàngale mi ngi bàyyeekoo ci moom, ndax moom mooy madrasatul ula, moom mooy école bu njëkk bi nga xam ne lépp lu bàyyeekoo ci jaam bi, lépp lu bàyyeekoo ci Yàlla jëm ci jaam bi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jaaree. Moo tax mu ne allahu muxti wa ana alxaasim, Yàlla moo ma jox may séddale. Su ko defee ñu ngi ci weeru koor muy saxrun azimun, ñu ngi ci weeru koor muy saxrun mubarakun. Yàlla farataal ko ci ñun, kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum. Mu nekk ponk ci ponk lislaam yi. Yàlla jagleel weeru koor alquran wàcc ci weeru koor. Yàlla jagleel weeru koor def ci moom guddi bi gën ci guddi yi, muy guddi laylatul xadri. Weeru koor boobu nag nga xam ne ci lañ nekk, Jàngale woon nañ weeru koor ak alquranul karim, seen relation ñoom ñaar. Jàngale woon nañ weeru koor ak ragal Yàlla, seen relation ñoom ñaar. Tey ñu ngi jàngale alaqatu duhaa bi sahri ramadaana, mooy weeru koor ak ñaan Yàlla, seen relation ñoom ñaar. Ndax ku tudd koor tudd ñaan, ku tudd ñaan tudd koor, ndax ñoom ñaar ñoo ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor jublu see danaan ñaan Yàlla, su weeru koor ñëwee muy ñaan Yàlla, su weeru koor di tàggatoo muy ñaan Yàlla. Lu tax muy def loolu? Ngir xamal ñu, ngir jàngal ñu weeru koor weeru nanguk ñaan la. Su ñëwee ak suy waaj a ñëw ak suy tàggatoo yépp, loo si ñaan Yàlla daf koy nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax si hadis ne salaasu daawatin mustajabatun, daxwatu saaimi wa daxwatul maslumi wa daxwatul musaafiri. Yonent bi nee na ñett Yàlla dafay nangu seen ñaan. Woo aji ñaan joo xam ne bi muy ñaan fekk mu ngi woor, kooku lum ñaan Yàlla daf koy nangu. Koo xam ne dañ koo tooñ, kooku lum ñaan Yàlla daf koy nangu. Koo xam ne dafa nekk ci tukki, kooku lum ñaan Yàlla daf koy nangu. Su ko defee kim njëkk a tudd mooy koo xam ne dafa woor, kooku lum ñaan Yàlla daf koy nangu. Kon weeru koor weeru nangu ñaan la. Ci beneen xadis yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam anna duha as-saa'imi maqbulun. Ki nga xam ne dafa woor, kooku lum ñaan Yàlla daf koy nangu. Su ko defee si ngay xamee ne weeru koor weeru nangu ñaan la. Su ko defee ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yas'alillaha yaxdab alayhi, képp koo xam ne doo ñaan Yàlla, Yàlla daf lay mere. Te weeru koor weeru nangu ñaan la. Kon li si ñi waaye ñaan muy jullit lu mënti doon Yàlla daf ko koy nangul. Su ko defee Yàlla wax na si alquran ne si suratul Baqara wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i isaa da'aani. Yàlla nee na yonent bi wa izaa sa'alaka nem laaj nañ la ibaadi sama jaam yi anni naka man, fa inni naka man de Yàlla qaribun ku jege laa, ujibu da'wata daa'i isaa da'aani, maa ngi wuyu woote aji woote joo xam ne daf maa woo man Yàlla maa ngi koy wuyu. Kon Yàlla soriwut. Wa huwa maakum ayna maa kuntum, Yàlla mu ne foo mënti nekk maa ngi ànd ak yow. Seexu Tijaani nee na bi zaatihi laa bi ilmihi, Yàlla mi ngi ànd ak yow si jëmmam ji moom Yàlla, waaye ànd ak yow si xam-xamam. Ba mu ko waxee am na boroom xam-xam yu ko weddi, waaye loolu mooy li am, ndax xam-xam melo la, te melo du tàqali ko ak jëmm ju ko melloo. Foo mënti nekk bu fekkee da ngaa xees, sa xeesaay bi dafay ànd ak yow. Foo mënti nekk bu fekkee da ngaa ñuul, sa ñuulaay bi dafay ànd ak yow. Bu fekkee xam-xam melo la, Yàlla melo melokaanu xam-xam, kon Yàlla fu mu mënti nekk xam-xam baa ngi ànd ak moom. Moo tax Seexu Tijaani nee na wa huwa maakum ayna maa kuntum, loolu bi zaatihi la laa bi ilmihi. Su ko defee Yàlla nee na si beneen laaya alquran wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, maa leen gën a jege seen buumu xol bi. Sa xol bi lu mu lay jege-jege Yàlla mu ne maa la ko gën a jege. Aqrabu la wax, afala tafdil la, maa la ko gën a jege. Kon jaam bi Yàlla sax moo ko gën a jege boppam, te Yàlla mu ne moom mooy zaahiru, moom moo feeñ. Dëgg dëgg jaam bi balaa muy gis dara, ah dëgg Yàlla war naa mën a gis Yàlla de, ndax Yàlla feeñ na ba feeñ gi ëpp na. Su ko defee Yàlla nee na nag bu fekkee yow yonent bi gaa yi sama jaam yi dañ laa laaj man fan laa nekk ak si lan laa nekk, nee leen man daal maa ngi wuyu at yi woote joo xam ne daf maa woo, daf maa ñaan, dinaa ko wuyu ji, dinaa ko wuyu. Su ko defee soo xoolee boroom xam-xam mu mel ni Ibnu Asir radiyallahu anhu mu ne aaya bii dafa nekk si digg aayay koor yi, mooy aaya bi Yàlla di wax si koor ak lépp lu si aju. Soo seetloo aaya bi Yàlla di wax ne képp ku ma woo mu wuyu la, aaya boobu si digg aaya yooyu la nekk. Loolu li muy wane mooy weeru koor képp ku si ñaan Yàlla am nañ si yaakaar Yàlla dana la nangul, ndax fi mu teg wax ji ci diggi aaya boobu, wala yaa ayyuha allazina amanu kutiba sahru ramadan allazi unzila, nga koy topp tuuti rek mu ne wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun. Kon loolu li muy wane mooy weeru koor képp ku si ñaan Yàlla, Yàlla daf la koy nangul. Loolu la Ibnu Asir wax si laaya jooju. Su ko defee Yàlla ba tey wax na ne wa qaala rabbukum ad'uuni astajib lakum, Yàlla nee na ñaan leen ma, ma may leen, ndax jaam bi moo soxla lu nekk te amul dara, Yàlla moo am lu nekk te soxlawul si dara. Kon jaam yi lépp luñ soxla si Yàlla la nekk. Kon kuy ñaan Yàlla yaa ngi dëggal am ak Yàlla, kuy ñaan Yàlla yaa ngi dëggal Doylu gu Yàlla doylu, ndax moo am lépp, moo moom lépp, yow nga amoo dara nga koy ñaan. Dëgg-dëgg Yàlla mu ne su loolu amee mooy ñaan gi, man dinaa la may yow mi may ñaan. Yàlla waxaat si beneen laaya, wasalullaha min fadlihi, ñaan leen Yàlla si ngëneelam. Yàlla mooy borom ngëneel. Nal fadala yutillaha ne fadala bi yadillahi yuti man yashaaw. Yàlla mu ne man mooy borom ngëneel, ngëneel googu moo koy jox ku ko neex, te ku ko ñaan si ngëneelam googu mu may la. Ñaan leen Yàlla si ngëneelam. Yàlla waxaat si beneen laaya, qul maa yaxba'u bikum rabbi lawlaa duxaaukum. Su taxutoon ñaan gi nga xam ne moom ngeen may ñaan yéen jaami, man Yàlla faale huma leen. Kon Yàlla dafa bëgg ku koy ñaan, ndax soo koy ñaan Yàlla daf lay faale, te ku Yàlla faale keneen ku la faale wut yow loolu du la wàññi dara. Kon ñaan leen Yàlla ndax Yàlla may leen, waaye ñaan leen Yàlla ndax Yàlla faale leen. Yàlla wax na ci alquran ba tey, ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadina. Ñaan leen Yàlla, ñaan leen seen borom ngir toroxlu ak nànk. Maanaam ñaan Yàlla jarul yuuxu, jarul xaacu. Soo ñaanee Yàlla nànk, Yàlla dina ko dégg, ndax moo la gën a jege. Soo ko ñaanee mu may la. Waaye sooy ñaan Yàlla na nga toroxlu, suufeel sa bopp, nga xam ne buur bu màgg ngay ñaan. Loolu dafa bokk sax ci aadaabu duhaa yi, mooy ci tegginu ñaan. Ngay ñaan Yàlla nga toroxlu sa bopp, suufeel sa bopp, waaye tamit li ngay ñaan nga ñaan ko nànk. Baye Maxtaar Kaw jàngale na, nee na képp kuy ñaan ci mbooloo waxal ci kaw. Bu fekkee da ngay ñaan nànk, na fekk mu nekk yow kenn. Loolu nag la Baye Mahmadul Muxtaar Ka jàngale. Yàlla waxaat ci alxuraan ne am man yujibul mutarra isa daahu. Man Yàlla maa ngi wuyu ki nga xam ne dafa loru mu wooma, man Yàlla kooku laay wuyu, kooku laay wuyu. Ki nga xam ne dafa nekk ci ay loraange mu dem ba jaaxle woo Yàlla, kooku moom Yàlla mu ne dina ko wuyu. Kon ñaan a ngi noonu ak Yàlla lim ci wax. Kon Yàlla jox na ko importance. Yàlla wax na ci hadisu qudsi ne ana hindi zanni abdi bi wa ana maahu isa daxaani. Man Yàlla maa ngi ci ñama njort ak jaam bi, sama jaam bi lu mu njort ci man loolu la. Su ma ñaanee lu mu njort rek, xamal ne suñ njortee dafay nangu, dafay nangu. Su njortee nu nangu du nangu. Man sama jaam bi lu mu njort rek, man maa ngi ci ànd ak moom. Moo tax ñu rafetal njort yi, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Rafetal njort yi ci Yàlla, waaye rafetal ko ci jaamu Yàlla yi, ndax loolu mooy li nga xam ne moom moo ñu jëriñ. Te Yonent bi nee na moom mooy jikko yi gën a féetee kaw ci mboolem jikko yi. Su ko defee ba tey ñaan Yàlla dafa am ay teggin, ndax ñu bari dañuy ñaan te teggin yi ñaan laaj xamuñu ko. Ci darsu yu mel nii dañeen ci jàngale teggin yi nga xam ne ñaan Yàlla ci lislaam daf ko làmboo. Bokk na ci teggin yi ñaan, sooy ñaan Yàlla mu jublu ci ne Yàlla rek a fi nekk, Yàlla rek am, Yàlla rek a mën. Loolu dafa bokk ci teggini ñaan. Ba pare nga teewal sa xol li ngay ñaan, nga teewal sa xol ci li ngay ñaan ci Yàlla. Yaa ngi ñaan Yàlla pare di xalaat leneen, wala nga jël sa xol bi aj ko ci leneen, loolu bokk ci teggin. Mooy li ngay ñaan teewal ko ci sa biir xol. Sooy ñaan nga yëkkati say ñaari loxo, dafa bokk ci teggini ñaan. Sooy ñaan nga jublu xibla, mooy nga jublu penku, dafa bokk ci teggini ñaan. Li ngay ñaan nga bañ koo ñaan benn yoon, bañ koo ñaan ñaari yoon, nga koy baamtu lu bëree bëri. Saa yooyu ñaan nga koy répété. Am na ñoo xamante ne nii Yàlla may na leen li nga xam ne moom la ñuy ñaan, waaye jamono bu nekk da ngay gis suñuy ñaan dañ ko ciy boole, te Yàlla may na leen ko. Loolu dafa bokk ci teggin. Bokk na ci teggini ñaan, sooy ñaan nga tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba fatihatul kitab jeex. Soo paree nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ko commencé say naan say ñaan. Bokk na ci teggini ñaan, sooy ñaan balaa ngay tàmbali ñaan nga tagg Yàlla ci ay meloom, ci ay turam yu rafet, melokaan yu rafet yi Yàlla melokaanoo ak turam yu rafet yim làmboo. Walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. Yàlla turam yu rafet yim am nga xamante ne nii moom lay ñëw indi na ko ci alxuraan, mooy 90 tur yi, 99 tur yi, mooy téeméer bu manqué benn. Nga xam ne Yàlla amul loolu kese ci tur, waaye loolu la indi ci alxuraan. Moo tax ñu bëri sax jàpp ne loolu kese la Yàlla am ci tur, fekk Yàlla ëpp na loolu. Su ko defee nga woo ko ci turam yooyu, nga teewloo tamit melokaanam yu rafet yooyu. Loolu dafa bokk ci tegginu ñaan. Sooy ñaan nga fi ngay toog na laab, yow fekk yaa ngi yore laab, mooy na nga jàpp, loolu da ba tey da koy matal. Waaw, dafa bokk ci aadaab yi nga xamante ne nii ñaan daf koo làmboo. Su ko defee lii mooy teggin yi nga xam ne ñaan làmboo na ko. Su ñëwee ci li nga xam ne moom mooy tax sa ñaan nangu, Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: ayyuhal musalli Ud'u tujab. Yow muy julli, soo jullee ba pare ñaanal Yàlla, soo ñaanee Yàlla, Yàlla dana la nangul. Kon nga déggee si ne suñ jullee ba pare lu fa waaye ñaan Yàlla daf koy nangu. Jëlee nañ ci Ali Ibnu Abi Talib mi Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam: ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Bu fekkee man maay dëkki xam-xam, Seydina Ali moom mooy bunt bi. Moom dafa wax ne kullu du'aa'i mahjubun hatta tusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp ñaan dafa am kiiraay, mooy dafa am lu koy baare. Fee julli woo si Yonent bi, ñaan googu du jàll. Kon loolu da nga see gis ne mandargay nangu ñaan mooy nga julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan gi nga ñaan mën a nangu. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rabbakum tabaraka wa taala hayyun karimun yastahyi min abdihi isa rafa'a yadayhi ilayhi an yarudduhuma sifran. Yonent bi nee sallallahu alayhi wa sallam seen borom mi Yàlla nga xam ne moom mooy dund te mooy ku tedd, dafay am kersa ci jaamam boo xam ne dafa yëkkati ñaari loxoom an yaruddahuma sifran, te deful ci loxo boobu noonu dara, Yàlla dafay am kersa boobu ci moom. Kon Yàlla loo ci déggee, Yàlla loo ci déggee mooy képp ku ko ñaan dana la may. Isaa sa'altumullaha fas'aluhu bi butuni ukaffikum wala tas'aluhu bi suuriha. Yonent bi nee na su ngeen ñaan Yàlla, tànnal leen seen biir tënk yi, seen biir tënk yi, bu leen tàllal seen biti tënk yi. Mooy nga benn sa loxo bi, bul def noonu, da ngay tàllal sa loxo bi mu jublu penku, mu jublu ci kaw, bañ koo tàllal mu dëpp. Yonent bi nee na loolu képp ku koy def Yàlla doo nangul sa ñaan. Su fekkee da nga tàllal sa loxo mooy ci tënk bi, Yàlla dala la nangul. Ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaabati. Bokk na ci liy nangu ñaan mooy nga ñaan Yàlla ba pare nga wóolu sa ñaan ne Yàlla dana ko nangu. Nga wóolu sa ñaan ne Yàlla dana ko nangu, loolu mandarga la ci liy nangu ñaan. Bokk na ci mandarga yi nangu ñaan ci wàllu gént, koo xam ne dafa ñaan Yàlla gént, waaye bi mu ñaan Yàlla njàqare moom la amee ak ragal gim ragal benn mbir, mu tëdd di nelaw, bu mu tëddee di nelaw gént di ñaan Yàlla, xamal ne njàqare googu Yàlla dindil na ko ko. Loolu mandarga yi nangu ñaan la, mooy nga am njàqare, am loo ragal, nga tëdd gént di ñaan Yàlla, xamal ne sa njàqare boobu ak li nga doon ragal Yàlla teggil na la ko. Loolu mandarga la ci liy wane ne ñaan gi nangu na. Bokk na tamit ci alaamaatu istijaabati du'a yi, mandarga liy tax sa ñaan nangu mooy nga nelaw boo tey ba tey nga gént, fekkee da nga nekk ci ay jafe-jafe. Képp koo xam ne daa gént daal di ñaan Yàlla, na xam ne mboolem soxla yi mu am mu def ko ci xelam bi, wala mu koy ñaanlu wala mu koy ñaan, na xam ne Yàlla nangul na ko ko. Comme xas na ba koy ñaan ci gént, Yàlla nangul na ko ko. Loolu mandarga la ci li wane ñaan gi ngay ñaan nangu na. Ba tey mandarga ñaan gu nangu mooy ngay ñaan moom yàgg sa ronkoñ daal di tuuru, mooy ngay jooy, ñaan gu nangu na. Wala ngay ñaan nga yëg sa biir xol ne Yàlla rek moo fi nekk. Moment boobu yaa ngi ci waxtu safaa yi, mooy sa xaal sell na ci Yàlla, amul lenn lu dox sa diggante Yàlla, moo tax sa xol bi Yàlla kese nga ciy yëg, Yàlla kese nga ciy dund. Ku egg foofu yow dëñ nga ci nëx-nëxu xol, boobaa yaa ngi ci waxtu bu sell, te waxtu boobu waxtu nangu ñaan la. Bu fekkee ne dafa laa fekk ngay ñaan Yàlla, Yàlla nangul na la. Bu fekkee ne fekkul la ngay ñaan Yàlla, moment boobu loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dana la nangul, ndax waxtu ijaaba la. Bi nga xamee ne am nga yaqiin ci Yàlla ne fu mu toll nii lu ma ñaan Yàlla nangu ko, wala ñaan naa Yàlla am naa yaqiin na dana nangu, loolu tamit waxtu nangu ñaan la. Moment boobu ñaan nga nangu na. Gannaaw bi ñëwee ci li nga xam ne moom mooy mandargay nangu ñaan, day ñëw ci liy tax ñaan du nangu. Ñaan goo xam ne du nangu mooy lekk lu xaraam wala naan ko wala sol ko. Loolu day tax nit ki su ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangul. Ak koo xam ne dafa ñaan Yàlla ba pare yàkkamti, kooku su ñaanee Yàlla loolu dafay wane ne ñaan gi nangul. Ak koo xam ne dafa bàyyi ñaan dem ba mu yàgg mu commencé ñaan, kooku Yàlla du ko nangul. Ak koo xam ne dafa bàyyi li war, loo xam ne Yàlla moo ko waral ci moom, mu bàyyi ko, kooku su ñaanee Yàlla, Yàlla du ko ko nangul. Ngir waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne wallazi nafsi bi yadihi la ta'muruna bil ma'rufi wala tanhawna anil munkari li yusikanna allahu an yab'asa alaykum hiqaban minhu summa tad'unahu fala yustajibu lakum. Yonent bi nee na maa ngi gëñ ci ki nga xam ne sama bakkan bi ci loxoom la nekk, te mooy Yàlla. Du ngeen digle lu baax, di digle lu baax, di demee ba nga xam ne Digle leen lu baax, may yéen ñi nga xam ne yéen a war a digle lu baax def leen ko, di war a tere lu bon terewu leen ko, Yàlla dina yebal ci yéen ay mbugal yoo xam ne même su ngeen ñaanee Yàlla sa Yàlla du ko nangu. Kon suñ demee ba nga xam ne kenn digleetul lu baax wala kenn tereetul lu bon, loolu dafay wane ne nangu ñaan dem na. Ku ñaan Yàlla, Yàlla doo nangul. Kon fekk ñu ngi digle lu baax di tere lu bon, ku ñaan Yàlla, Yàlla dala la nangul. Kon képp ku digle lu baax di tere lu bon, kooku lum ñaan Yàlla da ko koy nangul, su ko deful Yàlla lum ñaan du ko ko nangul. Ak koo xamante ne ni ñaan gi muy ñaan, bu mu koy ñaan mu ngi fekk mu ngi dagg mbokk, te Yàlla ne jokk leen mbokk, moom mu dagg mbokk, kooku lum ñaan Yàlla du ko nangu. Wala mu def bàkkaar di ñaan Yàlla, kooku lum ñaan Yàlla du ko nangu. Su ko defee koo xamante ni dafa tooñ, loo ñaan Yàlla du ko nangu. Kon lii mooy li nga xamante ni moom mooy tax lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ñëw nañ ci teggini ñaan ak li màndargay nangu ñaan ak lépp loo ñaan Yàlla du ko nangu. Màndarga yi ñëw nañ ci, dañuy ñëw ci ngëneelal ñaan Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne adduhaa huwa al-ibaadatu, ñaan mooy jaamu Yàlla, ñaan jaamu Yàlla la. Moo xam da ngaa ñaan nanguluñ la, moo xam da ngaa ñaan ñu nangul la, mu si mën ci doon, xamal ne ñaan moom jaamu Yàlla la. Waaw, ñaan kase nanguluñ la. Baama taal ka dafay wax ne sax si ñaan rek yaa ngi si jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla bis boo dajeek Yàlla da nga xam ne jaamu Yàlla am na njëriñ, te ñaan jaamu Yàlla la. Yonent bi si beneen xadis wax na ne laysa shay'un akrama ala Allahi taala min ad-duhaa, amul lu gën a tedd si Yàlla lu mel ni ñaan, amut. Yàlla wax na si xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na si xadis ne man yas'alallaha yaxdab alayhi, ku ñaanul Yàlla, Yàlla daf lay mere. Moo tax lu woykat ba waxoon: laa tasalanna bunayya aadama xaajatan wa salil lazi abwaabuhu laa tuhjabu, allahu yaxdab in tarakta su'aalahu wa bunayya aadama yéena yusalu yaxdabu. Woykat ba nee na bul laaj doomu aadama sa aajo, mooy bul ko ñaan sa aajo, laajal ki nga xam ne ay buntam du tëju mukk, te mooy borom bi tabaraka wa taala. Yàlla soo ko bàyyee ñaan daf lay mere, doomu aadama soo dëkkee di ko ñaan daf lay mere. Kon koo xam ne soo ko ñaanul mu mere la, ak koo xam ne soo ko ñaanee mu mere la, ki nga xam ne soo ko ñaanee du la mere, kooku nga war a ñaan, te moom mooy Yàlla tabaraka wa taala. Kon ñaan lu ama am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ahjasu naasi maa hajasa ani duhaa yi, ki gën a lottu si nit ñi mooy koo xam ne dafa tële si ñaan Yàlla. Yow da ngaa tële ba ñaan dum yombee sax mënoo ko. Suñuy ñaan doo wax amin, te yow doo ñaan. Nit suy ñaan sax su yàggee sax, ñaan gu su yàggee sax nga toqi wala nga commencé découragé wala ngay xult. Loolu ku koy def xamoo dëgg-dëgg ñaan dayoo bi nga xam ne am na ko ci sariatul muhammadiya ak ci Yàlla tabaraka wa taala. Ndax ñaan sunna la, ñaan sunna la, waaye sunna la bu ñu yoonal, en même temps tamit manduuba la, luñ sopp la, dañ ko sopp. Su ko defee yonent bi ba tey ci beneen xadis mu ne man futiha lahu minkum baabu duhaa'i futihat lahu abwaabu rahmati, képp koo xam ne ubbil nañ la bunt ak ñaan, ubbil nañ la bunt ak yërmande, te yërmande jaam yépp ko soxla. Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, loolu moo tax Yàlla yónni ko su ñun, mooy yërmande. Te kuñ ubbil bunt ak ñaan, ubbil nañ la bunt ak yërmande. Su ko defee yonent bi loolu wax sallallahu alayhi wa sallam si xadis boobu. Si beneen xadis yonent bi wax na ne inna duhaa yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil fa alaykum xibaadallahi bi duhaa yi. Ba tey si ngëneelal ñaan, yonent bi nee na ñaan dafay jëriñ li teew, waaye dafay jëriñ ci lu teewagut. Lépp lu ñëw soo bëggee mu toog, soo bañee mu yàqu, yonent bi nee na ñaanal Yàlla. Ndax am na koo xam ne am na xéwal, xéwal gi dem, am na koo xam ne am na xéwal, xéwal gi yàqu. Yonent bi mu ne soo ñaanoon Yàlla loolu yëpp du ci am. Fekkee dafa am loo bëgg mu ñëw te yow jotagoo si, yonent bi nee na soo ñaanee Yàlla loolu dina ñëw. Yonent bi teg si ne fa aleykum xibaadallahi bi duhaa yi, yéen jaamu Yàlla yi maa ngi leen di dénk ñeeni ñaan Yàlla. Ndax adduwaawu silaahul mu'mini, ki gëm Yàlla moom ñaan mooy ngànnaayam. Si beneen xadis nekkul feteel wala paaka wala jaasa mooy ngànnaay ku gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla moom ñaan mooy ngànnaayam. Yonent bi loolu la wax sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan wa ximaadu diini mooy moo téye kennuk diine ji. Diine ji lu tax yàquwut, lu tax màbbuwut, te noonu ñu ngi koy xeex ba noonu lislaam yi sax ñu ngi xeex sax diine lislaam te mënuluñ ko dara. Lu waral loolu? Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ñaan moo téye diine lislaam. Ñaan wa nuuru samaawaati wal ardi mooy leeru asamaan, mooy leeru suuf, moom ñaan. Beneen xadis yonent bi nee na nexma silaahul mu'mini Est-ce que ndaw lu baax mooy ngànnaayal jullit googu muy ñaan lu baax la. Hadis boobu Abdullah ibn Mas'ud moo ko riwaaya. Yonent bi wax ci beneen xadis ne adduwaawu muqul xibaadati, ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla. Yuur nu mel ci doomu aadama ci bopp, nga xam ne su fa dañee dootuñu waxati doomu aadama, waaye leneen la ñuy wax. Waaw, ndax am importance bi mu am moom yuur, ñaan tamit noonu la mel ci jaamu Yàlla yi. Mboolem jaamu Yàlla yi ngay def lu muy baax baax, ñaan noonu la ci mel. Soo ko bàyyee rek daanaka dara du fa nekkati. Yonent bi wax ci beneen xadis ne afdalu duhaa i afdalu xibaadaati adduhaa i afdalu xibaadaati adduhaa u, jaamu Yàlla yi bi ci gën mooy ñaan. Jaamu Yàlla yi jaam bi di def yëpp bu ci gën, yonent bi nee na moom mooy ñaan. Ak hadis boobu Abdullah Ibnu Abbas moo ko riwaaye. Ba tey loolu mooy ngëneelal ñaan. Yàlla wax na ci alxuraan ngëneel gi, yonent bi wax na ci xadis tamit ngëneelal ñaan Yàlla. Kon su ko defee ñu ñëw ci nit koo xam ne mbokkam daf koy ñaanal Yàlla, moo xam da ko ko dénk moom mbokk moom, moo xam dénkul ko ko, moo toog xelam dem ci moom mu koy ñaanal Yàlla. Lu ci xadis wax mooy lu ci sunna wax. Yonent bi dafa wax ci xadis ne ma min abdin muslimin yad'u li aqihi bi sahril xaybi illa qaala malaku walaka bi mislin. Amul benn jullit boo xam ne mi ngi ñaanal mbokkam te mbokkam moom mi ñaanal dafa fàddu, nekkut fa, moo xam mi ngi beneen dëkk, moo xam dafa génn àddina, moo xam dafa nekk ci jafe-jafe, moo xam nekkul ci jafe-jafe, nga koy ñaanal Yàlla, am na malaaka bu taxaw sa pegg naan amiin, yow tamit lépp loo koy ñaanal Yàlla na la ko Yàlla defal. Malaaka bi loolu la lay wax, lépp loo koy ñaanal ci lu baax malaaka bi mu lay wax naan Yàlla na la ko Yàlla defal. Bu fekkee safaan ba tamit kazalika. Moo tax nañ ñaan lu baax. Ci beneen riwaaya yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne, riwaaya boobu mu ngi ci Muslim, dafa wax ne daxwatul muslimi li aqihi bi sahril xaybi mustajabatun. Aji ñaan yoo xam ne dafay ñaanal mbokkam, kooku daf Yàlla daf koy nangul ñaanam. Kon bokk na ci màndargay nangu ñaan mooy nga ñaanal sa mbokk, Yàlla daf koy nangu. Mbokk nag dafa yaatu, mbokk diine, mbokk deret, mbokk tarixa, mbokk pas-pas, bu mu ci mën doon soo ko ñaanalee, yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam ñaan googu dafay nangu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Yàlla may na ko maqaama Habib. Habib soo demee ci Nujumul Huda bu Cheikh Ibrahim Niass, mu ne baat ak Habib li muy firi mooy koo xam ne su soxlaa Yàlla jox ko, du xaar sax mu ñaan ko. Yonent bi moom maqaama boobu, moom lu mu soxla balaa mu koy ñaan Yàlla, Yàlla daf ko koy may. Ibrahima Yàlla daf ko def muy xaritam, wa taqasallahu Ibrahima qalilan. Waaye yonent bi tamit Yàlla def na ko muy xaritam, en même temps Yàlla def ko muy soppeem. Inna Allah taxasani qalilan kama taxasa Ibrahima xalila. Yonent bi nee na Yàlla def na ma may xaritam comme ni mu ko defee yonent Yàlla Ibrahim. Waaye yonent bi wax na ci beneen xadis ne ana habibullah, man maay soppeek Yàlla. Kon moom mooy soppeek Yàlla, te soppee mooy koo xam ne balaa laaj ñu jox ko. Moo tax yonent bi bëri na lu muy ñaan fekk Yàlla may na ko ko, waaye mu sax ci ñaan, ndax sax ci ñaan sax ci jaamu Yàlla, ndax ñaan jaamu Yàlla la. Yonent bi Yàlla lim ko may muy maqaama habib, teewul daan na ñaan Yàlla, daan na ñaan lulu Yàlla. Ndax Seydina Omar ibnul Xattaab tàggu na ko dem pour dem xumra, tàggu na ko pour dem xumra. Yonent bi nee na ko laa tansana yaa uxayya min duhaayka, yow sama mbokk Seydina Omar, soo demee bul ma fàtte si ñaan. Si beneen riwaaya mu ne ko astikna yaa uxayya min duhaayka, yow sama mbokk bu soo demee boole ma si sa ñaan yi. Te yonent bi lépp la ko Yàlla may, waaye xoolal suufeel boppam ak modestam, muy wax Seydina Omar ne ko soo demee bul ma fàtte si say ñaan. Kon nit ku nekk rek war ngaa dénkaane ay ñaan. Soo xoolee si Baye Niass tamit kazalik da ngay gis lu mel ni si moom. Am na leetar boo xam ne si biir leetar bi mi ngi wax benn soppe bu ñuy wax Abibullahi Seck, di wax kenn si mbokk taalibe yi ne ko soo waxal ma Abibullahi Seck ne ko wa inni atlubu minhu duha as-saaliha. Abibullahi Seck waxal ma ko nekk man maa ngi sàkku si moom mu ñaanal ma Yàlla. Loolu moom mooy jikkoy nit ku baax, mooy Yàlla may la lim la may si ijaaba. Ndax Baye moo ñu waxoon ne maa qattu ubtu qaa'iban min rabbi bal kullama ubtu sakartu aw bi sarabal xibaari qaafira zanubi. Baye mu naan Yàlla musuma koo ñaan Yàlla, musuma ñaan Yàlla dara, man Baye Niass lu may Yàlla may na ma ko ba ma sant. Kon kooku ku Yàlla may nangu ñaan la. Waaye gis nga mu ngi sàkku kenn si soppeem si di taalibeem, mu naan ko maa ngi lay dénk nga ñaanal ma Yàlla. Mu loolu mooy war ne lu olof naan ñaan du doy. Ba tey si saaba yonent yi daan nañ dénk na ñaan. Safwaan Ibnu Safwaan radiyallahu anhu dafa ñëw si kër Abi Darda yi, fekk ko fa, mu fekk fa soxna si Abi Darda yi, ñuy waxtaan moom yàgg, mu ne ko Abi Darda yi ne Ummi Darda yi ne ko xanaa da ngaa bëgg aj ci at mi, at turidul xajja xaam, da ngaa bëgg aj ci at mi? Fa qultu naam, mu ne ko waaw. Fa xaalat, mu ne Fad'u lanaa bi xayrin. Soo demee si aj gi bul ñu fàttee ñaan, dang ñu ñaanal Yàlla lu baax. Kon saxaaba yi daan nañ dénkante ñaan seen biir, kon foog ñuy dénkante ñaan. Koo xamante ni su amee jafe-jafe rek ak tolof-tolof ak xat-xat lay ñaan Yàlla, kooku Yàlla du ko nangul ñaanam. Ndax yonent bi moo wax ne man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda sadaidi wal karbi falyuksiri duaa fi raqaayi. Képp koo xam ne soo ñaanal Yàlla, Yàlla nangul la ko, Yàlla nangul ko. Képp koo xam ne bëgg naa bég su ñaanee Yàlla, Yàlla nangul ko ñaanam si waxtu tartar ak jafe-jafe ak njàqare, kooku na bëri lu muy ñaan Yàlla bu fekkee ne dafa nekk si waxtu yomb-yomb, mooy waxtu bu neex. Waaye yow koo xam ne moom su neexee rek waaw neex na, su naqaree moo damay fàttaliku Yàlla dama koy ñaan, yonent bi nee na Yàlla du la nangul. Ñaan Yàlla dafay jëriñ kuy dund, dafay jëriñ ku dee. Ñaan Yàlla dafay jëriñ ku nekk ci àddina, dafay jëriñ ku nekk ci àllaaxira, dafay jëriñ nit ki ci diineem, daf koy jëriñ ci lépp, ci léppam, mboolem xarakaatam ak ay sakkanaatam lépp. Moom doomu aadama bi di jullit, ñaan Yàlla daf ko siy dimbale. Kon foog muy bëril di ñaan Yàlla, ndax Yàlla jañal ko ay musiba, Yàlla jañal ko ay fitna, Yàlla défendre ko ci ay balaa. Bu fekkee ne njëriñ la, Yàlla dana ko xëccal, dana ko yombal te dana ko indil fii ci diine ji, ci diineem ji ak ci àddina ak ci àllaaxira. Kon ñaan Yàlla am na solo lool ci zahir ak ci baatin. Ba tey nga dem sa mbokk mu ñaanal la Yàlla, loolu lu wér la te lu ñëw ci xadis la. Importance su ñaan sax balaa nga koy xam, Badar mooy xare Badar, xaswatu Badarin, ba mu jotee yonent bi bañ demee dafa xool mbooloo yi julli, mbooloo yi yéeféer yi, mu musrikuuna yi, ñu toll ci junney nit. Mu xool mbooloo xam mu toll ci 313, mooy 313. Ñoom jullit ñi loolu lañ toll ci ay lim, ñee ñoo leen ëpp te ñoo leen ëpp ngànnaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne ñaan mën na lu nekk, mu daal di sukk di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba kaalaam gi wadd. Seydina Abubakarin for kaala gi laxasal ko ci doqam ne ko jugal, wallahi Yàlla du la gàcceel, Yàlla dana la dimbale ndax Yàlla nangu na sa ñaan. Moo tax keroog jour boobu ñu am ndam goo xamante ne lislaam ba tey mu ngi fàttaliku ndam loolu, ndax ndam lu rëy la ci weeru koor bii sax la leen ko Yàlla jagleeloon. Kon su ko defee ñaan Yàlla mën na lu nekk, moo tax ñuy bëri li ñuy ñaan. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci situation bu doy waar boobu Yàlla dimbale ko ci ñaan gi nga xam ne ñaanal na ko Yàlla. Su ko defee ba tey ñaan Yàlla mën na lu nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn jigéen bu ñëwoon ci moom ne ko damaa bëgg nga wax sama jëkkër mu fase ma. Yonent bi ne ko lu tax? Mu ne ko man mënuma nekk soxnaam, bu guddi jotee du ma dikkal, te loolu nekk sama xaq te du ma ko jox. Te Yàlla wax ne fa kulli zi haqqin haqquhu, lu nekk am na xaq, xaq bu nekk jox leen ko xaqam. Yonent bi woolu jëkkëram. Moo tax nit du la wax dara kese nga gëm ko, lu nekk da ngaa war a teey te laaj. Yonent bi mu woolu jëkkëram ba jëkkëram ñëw, mu ne ko ah yow lu tax kii nekk sa jabar te doo ko dikkee te loolu nekk xaqam? Jëkkër ji ne ko yonent bi sama bopp baa ngi ni dafa tooy, si sangu farata laa jugee ko te si moom laa jugee ko biit si guddi. Yonent bi xool soxna si, soxna si rus daal di sëgg. Mu ne ko yow lu la jaral wax lu nekkul dëgg? Mu ne ko yonent bi man daal dama kaa bëggatut, ma bëggoon mu fase ma, moo tax ma waxee noonu. Yonent bi mu xam ne kon bëggatut, mu daal di koy woo moom ndaw si ba mu jege ko, ku góor ki jege ñu, mu sëslaante seen bopp ñoom ñaar, ñaanal leen Yàlla ne dem leen. Yonent bi tasul sëy bi de, waxul ku góor ki ne ko may ko baatam. Moo tax góor am na fu muy toll du bëgg jigéen, jigéen am na fu muy toll du bëgg ku góor, wala jafe-jafe am bu mu tax ñu tas sëy bi, bu mu tax ñu tàqale leen. Nañ def ñaan, ndax ñaan mën na lu nekk. Ndax yonent baa ngi nii su ko neexoon tas sëy bi, waaye daf leen a ñaanal Yàlla. Jamono di dox ba benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon doxantu ci marché bi, teseeg ndaw si muy dem marché. Ndaw si teseeg moom mu kontaan, mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko asalaamaaleykum ya rasulallah, nar koo jox loxo. Yonent bi ne ko aleykum salaam. Ne ko damaa kontaan yonent bi, ndax ba may ñëw si yow wallahi lépp loo xamante ne nii moom laa gën a bañ si kaw suuf mooy sama jëkkër, ndax dama ko bañoon, waaye tey moom laa gën a bëgg si kaw suuf, ndax sa ñaan yi nga xam ne moom ma ñaanaloon sama diggante sama borom kër. Maa ngi seede na yow yonent Yàlla nga. Yonent bi tamit ne ashhadu anni Rasulullah, maa ngi seede na man yonent Yàlla la. Seydina Omar fekkee na ko bu affaire yi di am, fekkee na ko bu ndaw di seewaat ak yonent bi, mu ne ko ashhadu annaka Rasulullah, maa ngi seede na yow yonent bi yonent ak Yàlla nga, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaan mën na lu nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si barke bi nga xam ne Yàlla defal na ko si léppam, Xaalid ibn Walid, ku tudd xare tudd Xaalid, ku tudd sahaaba tudd Xaalid, ku tudd jàmbaar tudd Xaalid ibn Walid. Xaalid benn bis yonent bi dafa doon watu, ndax yonent bi sahaaba yi daan nañ barkeelu si moom si ay ñaqam, Ba si ay karawam. Su watuwoo dañuy jël karaw gi di ko barkeloo. Saxaaba yi noonu lañ xamee woon yonent bi, noonu lañ xamee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa amoon barke. Xaalid ibn Walid mu jël karawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci mbaxanaam bi. Loolu moo tax képp ku muy xare gañe la. Karaw bi nga xamee ne karaw gi dafa réer, Xaalid si la nettalee lii boobu mu ngi waaj a génn àddina, ndax naqadi gi mu ko naqadi woon, ndax karawu yonent boobu moo nekkoon gàllaajam. Kon ñuy weddi gàllaaj dañoo xamut. Ba tey si yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëtam feebar na, muy Hasan. Hasan Fatima moo ko jur ak Seydina Ali. Mu feebar ba yonent bi jaaxle, ndax yonent bi dafa bëggoon Hasan ak Huseyn. Hasan bu mu feebaree mu jaaxle moom yonent bi, Jibril wàcc ñëw ne ko sa borom mu ne nga seet si alquran saar boo xam ne amul faa, nga bindal ko Hasan, def ko si bool jox ko mu naan ko. Yonent bi def ko, bu mu ko defee jox ko mu naan ko, lu des mu sangu ko ko, Hasan daal di tene. Kon képp kuy wax ne alquran kenn du ko sangoo wala sangoo galaaj baaxut, da ngaa xamut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay saxaabam tukki nañ romb benn quartier, am kum fa fekk jaan daf koo mat. Borom dëkk bi woo leen ba ñëw, ñu ne yéen mu ngeen a lugg jaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii saxaaba bi am kenn si ñoom ci saxaaba yi ne ko waa mun naa kaa lugg. Ñu indil ko waa ji mu lugg jaan bi, jaan bi dangar ji wàcc ci saasi. Ñu yëkkati 100 gàtt jox ko ko, yëkkati soow jox ko ko, ñu naan ñun ñëpp ndax kontaan, ndax su nekkoon luggul ko amaana dangar ji mun na koo rey. Ñoom ñu kontaan ba jox ko loolu ci ay gàtt. Ñu ne benn saxaaba bi ñu ko jox mu ne ah lii kat buñ ci laal dara, nañ ko jiital dem ba Madinatul Munawwara wan ko yonent bi. Loolu dafa bokk ci am kilifa ak am ndigal. Jox nañ la dara, sa kilifa yëgut ko, nga dem ba ci moom ne ko lii lañ ma jox. Ba mu defee loolu moom yonent bi sallallahu buñ defee loolu ñoom saxaaba yi dem ba ci yonent bi wax ko ko, yonent bi ne kontaan ba reetaan ndeysaan, moo leen ah yéen ku ne kan moo leen xamal ne leen Faatihatul kitaab dafay mocc, lekk leen jox ma sama wàll. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam, lekk leen jox ma sama wàll. Si la borom xam-xam yi jëlee ni ñu ne weexal sunna la, weexal nit mu ñaanal la nga weexal ko sunna la, ndax fekk ko nekkul sunna yonent bi da leen wax ne dama leen ngeen delloo gàtt yi. Waaye comme yonent bi lépp lu mu noppee wala ñu def ko ci kanamam mu noppee ko wala moom mu jëf ko, xamal ne loolu sunna la. Lu mu wax baa mu jëf ko baa ñu jëf ko ci kanamam mu noppi si, loolu mooy sunna. Yonent bi mu ne lekk leen jox ma sama wàll, kon ko weexal ci la nekkee sunna ci képp koo xam ne daf la ñaanal Yàlla. Seydina Omar ibnul Xattaab buuru Qaysar dafa feebar, bopp bi métti moo ko sonaloon, médecin yëpp ku nekk def nga li nga mën, mënoo ci dara. Mu yónnee ci Seydina Omar, fekk moo nekkoon amirul mu'minin ci jamono boobu, moo nekkoon buuru jullit ñi. Seydina Omar bindal ko benn téere ne ko def ko ci sa mbaxana bi di ko sol. Buur bi mu ne saa yu ko solee boppam bi dafay tane, su ko simmee boppam bi commencé métti. Mu xam ne ci téere bi la, mu dindi téere bi, mu gis ne Seydina Omar mu ngi ci bind bismi mu ngi ci bind bismillahi rahmaani rahim. Te Baye Matar dafa yoon ne bismillahi rahmaani rahim moom mayoon yonent Yàlla Suleymaan lim am, moom mayoon Firawna lim am. Muy am na sax ñuy wax ne bismillahi rahmaani rahim mooy ismullahi al-azam, ndax tur bi njëriñ gim làmboo ak ngëneel yim làmboo ak li nga xamante ni moom la ci Yàlla def ci ay karaama ak ay mbóot. Te bismillahi rahmaani rahim alquran la, kon dëgg-dëgg nañ delluwaat ci alquran. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos nañ koo liggéey, comme yonent bi moo wax ne innama bu'istu mu'alliman, Yàlla daf maa yónni pour may jàngale. Yonent bi kenn mënu koo liggéey, ndax Yàlla moo ko wax ne ko wallaahu yaxsimuka minan naas, dinaa la protéger ci nit ñi. Fa in tawallaw fa qul hasbiya Allahu, su la ñëpp bàyyee waxal ne Yàlla doy na ma. Yonent bi ñu koy liggéey mu koy jàpp. Kon Yàlla mu ngi ñuy wan ne yonent bi mu ngi ñuy jàngal ne képp koo xam ne bàyyi woo xel ci sa bopp, jugoo ci sa bopp, suñ la liggéeyee mën nañ laa jàpp. Yàlla laa gëm, sëriñ diw laa gëm, te yow jugoo ci sa bopp, loolu taxul solution am de. Yàlla moom méngoo lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si avant muy juddu, gannaaw bu mu juddoo ba ni muy màggee, te teewul buñ liggéeyee yonent bi jàpp na. Loolu jàngale la bu yonent bi di jàngale. Ku nekk rek bàyyi xel sa bopp. Am na ñu ñoo xamante ni dañoo soxor, dañoo bon te dañoo doy waar. Soo bàyyi xel sa bopp rek du baax. Da nga dee te fekk sa dee jotagul, da nga feebar te fekk waroo feebar, da nga ñàkk fekk waroo ñàkk, da nga tële fekk waroo tële, te lépp nit moo la koy teg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko liggéeyee, nday Aysatu mu ne yonent bi mënul dara, ba si biir néegam yonent bi mënul dara, nday Aysatu moo ko wax. Tolloo 11 fan yonent bi mënul dara. Te kan moo ko liggéey yonent bi? Lubayd ibnul A'sam moo liggéey yonent bi, yahud la. Dafa gisoon ne yonent bi karawam gi gaa yi dañ koy faral di barkeloo. Mu ñaan yonent bi karaw, yonent bi may ko, comme yonent bi du ngànt. Bu ko yonent bi mayee karaw, nekk rek karaw gi daf ko bugg liggéey yonent bi. Mu jël ci karaw gi, jël puso ak ay fas di tufli, di jàng di tufli, jël loolu tëmbal ko ci biir teen. Ci la yonent bi commencé nag di am problème. Waaw.
Ba mujj gi Yàlla wàccee si moom suratul falaq ak naasi, muy 11 aaya, aaya bu nekk mu jàng ko benn benn par benn di ferenceeku. Bu defee loolu moo tax yonent bi liggéey boobu dañ. Yonent bi catu nañ ko, Bani Asad ñoo ko catu. Yàlla wàccee si moom wa in yakaadu lazina kafaru. Ba tey loolu daf lay jàngal ne yonent bi kenn mënu koo catu, waaye comme catu nañ ko te moom mooy xayru naas yi, moo gën si nit ñi, kon képp ku bàyyiwul xel sa bopp dañ la catu. Te cat soo xoolee moom moo sonal ñëpp. Yal nañu si Yàlla dimbale. Yonent bi jàng wa in yakaadu, cat gi daal di dañ. Kon wa in yakaadu lu baax la si cat. Soo xamee lim boo si jàng wala lim boo xam ne da nga koy bind sangoo ko, yëpp baax na si cat. Ndax yonent bi loolu moom moo dindi cat bi nekkoon ci moom, sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay gis ne ñaan Yàlla si sangu wala urkut bi rijlika haza mughtasalun baridun wa salaamu la Yàlla waxoon Ayuba. Ayuba feebar na, feebar bi am na si moom 7 at. Yàlla daf ko wax ne ko dindi sa tànk bi, mu dindi ko. Gannaaw bu feebar bi diiree, mu ne ko ndox mu neex a ngi noonu, sangu si naan si. Loolu alxuraan la. Ndox moomu la Ayuba sangu naan si, feebar bi nekkoon si yaramam yëpp dëñ. Ayuba xam nga lan moo feebaru toon si moom? Xol bi ak làmmiñ bi. Xol bi ak làmmiñ bi moo feebaru toon. Mboolem cër yi boo si laal moom yonent Yàlla Ayuba feebar nga fay fekk. Te diir am na si moom 7 at si ñenn si borom xam-xam yi li ñu wax, mujj gi dafa tane. Te la moo ko taneloo? Am ndox boo xamante ne ni Yàlla moo ko wax ne ko sangu si naan si mu tane. Te alxuraan ji Yàlla moo wax ne wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma. Alxuraan ji yërmande la te saafara la boo xamante ne ni dafay saafara ku nekk. Alxuraan soo ko sangoo dana la saafara, soo ko naanee dana la saafara, soo ko raayoo dana la saafara, soo ko jàngee dana la saafara. Ndax maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Kon lii lañ indi woon si ñaan. Bañ commencé koor gi ba tey ñu ngi soog a am audio bu guddee nii. Tey waxtaan bi dafa gudd ndax am na 40 minutes, waaye képp ku ko déglu déglu nga njëriñ, képp ku ko partagé partagé nga njëriñ, képp ku ko jëfee jëfee nga njëriñ, ndax lépp yiw la. Kon ñu ngi jéggalu si guddal bi ndax njëriñ yi moo yaatu, moo tax ñu gën koo yaatal pour ñëpp jëriñoo ko. Am na yeneen yoo xamante ne nii sax waxuñ ko ngir temps bi moo ñu ko mayut, waaye lépp lu si baax si Yàlla la, lépp lu si jub si Yàlla la, lépp lu si dëng si gàtt xam-xam la, lépp lu si sabqul lisaan mooy bëgg wax dara suñ làmmiñ jiituñu si wax ñu mu waxloo ñu loo xam ne bëgguñu woon a wax loolu. Loolu day dal doomu aadama suy wax, waaye lépp rek si gàtt xam-xam la ak ñàkk matadi. Lépp lu si baax si borom bi la tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. In uridu ila islah masataxta wa ma tawfiqiya illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaar.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaar.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.